Jeexal nag Yeewu Leen bu tey bi ak Khady mi nga xamante ni mu ngi toog. Khady Niang, nga jox ñu kàddu yu mujj yi ak fi nga jëm, ndax xam naa ni tabaski baa ngi ñëw te am na yu bëri yoo xamante ni yaa ngi koy pare, surtout di continuer di présenter album bi. Balaa boobu ñu jël appel bi mujj, woote bi mujj pour xool ñaata la ñu koy jox ci Yeewu Leen bi tey. Allo, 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 allo.
Oui, allo.
Waaw, kooku?
Pape Ali Thiongane.
Pape Ali Congaan, na nga def?
Sant Yàlla.
Waa kay Congaan, fay wootee?
Maa ngi woote Sébikotane.
Naka waa Sébikotane?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Foo dëkk ci Sébi, kiip kiip wala?
Non, maa ngi dëkk juste Escale.
Voilà, man Sébikotane laa dëkk sax, kiip kiip, ñaari poto.
Ah, ñaari poto.
Waaw, ñaari poto laa dëkkee waa ca Sébikotane. Man maay mbokkum Sénégal, bàyyi mooy biisu, ah, fépp laa dëkk.
Dëgg yow.
Allez Congaan.
Oui.
Congaan, Yeewu Leen may na la 25 000.
Ah, mais loolu xewal la, Pape Cheikh.
Waaw, loolu kay weesu na xéewal. Fii jamono toll, weer bu sori bi nga xam ne ñu ngi xaar comp yi, ñu may la 5000 léegi nii ci suba gi. Yeewu Leen rek ko mën. Bu ñu accroché, ñu jël sa numéro téléphone, mën la yónnee xaalis bi grâce à Crédit Solidaire Afrique. Merci et bonne journée. Bu leen fàtte, à partir de demain, saa yu ñu xëyee dañuy maye ay téléphone portable Huawei. Profité leen nag ci promo tabaski bi, ay téléphone ñuy jaayee 13 500. Bu ngeen demee ci showroom bi nga xam ne ni moo nekk ci VDN bi, wala fu ngeen gis camion Huawei bi, ngeen dem taxaw jënd. Teg ci itam mën ngeen dem ci showroom Expresso yi. Khady Niang, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Aminata, jeudi prochain ñu àndaat ak yow. Bouba Ndour, suba ci guddi ñu gis la ci jàkkaarloo kii à lundi prochain pour Diop Diop. Mabiche, merci. Samedi pour Backstage, lundi matin dans Yeewu Leen. Alfie, demain on revient parce que suñu neem yi pare na, mu nekkoon neem au poulet. Ah, on va goûter ensemble. Khady, jërëjëf.
Ñu may tuuti waay.
Ñu bàyyi la nga woyal ñu pour jeexal Yeewu Leen bi tey. En attendant, Léa Soukeyna Ndiaye di pare pour journal bi en français. Aïcha, nga woyal ñu Alfie pour neem yi.
Njàng jàngaat ne njàng jàngaan soo mokkale be sa daara.
Waaw, dégg loolu. 20 neem la ñu teg ci table ji, Khady accompagné week woy bi.
Kor joor jange salo bige ngone yu gafali yasin kor joor jange.
Kooku mooy maamu Siga Dieng, Siga Dieng mu Sëriñ Fàllu, ñu ngi ko ciy nuyu.
Njàng njàngaane njàng njàngaan soo mokkale be sa daara.
Ndeysaan.
Sala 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 bañ banguran njaay.
Dégg naa ñu naan ma ko mbéree nga sàkkal ewa.
Sénégal.
Ndeysaan.
Tey lay way Yuusu ma jigéen Nduure.
Ndeysaan.
Yuusu Nduur nday soxna yaay.
Defe naa li duuf ci nag bi sax du xaj ci cin li, Khady.
Waaw Pape.
Am na ku laajte léegi ne fan la la mën a jotee pour ce spectacle yi ngay def.
Boo wootee ci 433.
Ak.
Wooteel ci 576 di nga jot di ñaacuun.
Ñaata la?
676 mooy sama numéro.
676. Àggali woo ko de, déedéet.
Buuba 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 bàyyi filim doo.
Ndeysaan, naka gaaw.
Man de amaguma xar.
Léegi mu jox la, léegi moo ci gën a gaaw.
Amaguma soble.
Soxla bu teew moo ci gaaw.
Buuba buuba.
Soxla bu teew moo ci gaaw.
Buuba buuba.
Soxla bu teew moo ci gaaw.
Jam day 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 bay la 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 lay doon.
Dëgg la.
Góoru abi nuur.
Ndeysaan.
Hey góoru tatango ne mooy borom seen.
Jërëjëf Khady, kon ñu bàyyi la ak Bouba ngeen di jënti ko ci suuf.
Moo gaaw ci soxla, moom fexe na ba Kenn gënu ko.
Yàlla dolli jàmm. Sénégal.
Amin. Ñu daal di fekki ci studio 12 Léa Soukeyna Ndiaye, prête pour le journal. Bonjour Léa.
Bonjour, vous voulez pas demander à cette dame de présenter le journal en chantant? Ça peut être sympa aussi, non?
Ouais, ça peut être possible, hein. Ñu def ko comédie musicale.
Moi personnellement, je peux pas le faire, mais ce serait bien qu'elle vienne le chanter, si elle est d'accord.
Et pourtant, tu es gawlo, hein?
Tu parles.
Ah, faut que j'arrête, hein. Allez Léa, ñu bàyyi la nga présenter ñu journal bi en français.
Merci Pape.
À demain 7 heures.
Ok, merci.